Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlooti bu baax seen ànd ak Télévision Futurs Médias, alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, seen émission Li ci Penc mi. Ponk bi nu jël tey nag, daanaka ñëpp a koy jooyandoo, borom kër yëpp a sëngeem. Sénégal, dund gi cher na, du sax ay prix yu nu wàññeek yeneen, waaye ci wàllu nekkin Sénégal, loo fi laal dafa cher. Am na ñu ne ci sous-région bi, maanaam réew yi ñu tofool, ñoo gën a métti mbir ba bitim réew. Léeg-léeg sax ngay méngale hôtel Paris yu Ndakaar yu gën koo cher. Lan moo ko waral? Ak jéggi dayo la, exagération la. Nees mën a def ba régulation yoonal am ci ba wàññite naka noonu? Bu ko defee nguur gi sax, effort yi mu def léeg-léeg ne day bëgg a yokk pouvoir d'achat, loo yokk yokk ca njëg yi di tëradi du sotti. Loolu moo waral ñu prier ci plateau bi ku mel ni monsieur le directeur du commerce intérieur Ousmane Mbaye. Maa ngi lay ziar bu baax, sëñ Mbaye, rafetlu teewaay.
Ziar, salaamaaleykum.
Jërëjëf. Président Serigne Mboup mu ngi fi ak ñun it, moo jiite chambre de commerce bu Kaolack, président CCBM. Sëñ bi Mboup, maa ngi lay ziar.
Sëñ Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di ziare waa Sénégal.
Jërëjëf. Momar Ndaw moo fi toogal consommateur yi ak boppam, ndax it consommateur la. Momar, xam naa di ñu wax yow it fan nga gis ne daal nepp levier fa la ñu war a jàpp ba yëf yi daal ak tan am ci. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu leen seetaan ci biir réew mi ak bitim réew.
Très bien. Déjà laaj bi ci yow Momar, nan nga mën a expliquer Sénégal ak li fi lépp chéré buñ ko méngaleeg suñuy dëkkandoog ba bitim réew? Lan moo xew? Moo ne ñun amuñu koom bu war a tax xëy na yëf yi mën a ajoo nii.
Waaw, seer na, seerul, ça dépend. Boo jëlee par exemple lu mel ni gaz, boo demee ay Côte d'Ivoire ak yenn dëkk yi dend ak moom, ñi ngi ci 2000 francs la bonbonne de 6 kilos. Dañ koy jaayee. Ñun ñi ngi ci 3090 francs bi ñu ko wàññee. Soo demee Mali, 3500. Donc soo demee Mauritanie, ñi ngi ci ay ouguiya yoo xam ne boo ko xaymaa mi ngi tourner autour de 2000 francs CFA. Donc loolu ak ci mbirum essence, di nga gis ne politique de taxation la. Boo xoolee dernière structure des produits pétroliers, taxes yi nga xamante ne moom la état bi teg si super bi, 65,93 % la, ci gasoil bi 62,03 %. Xam nga mun nga wax ne bari na, mais en France, boo xoolee les taxes intérieures sur la consommation des produits énergétiques plus la TVA, boo ko xoolee, mu ngi tourner autour de 64 % pour le super bi nga xam ne mooy super bi gën a baax, et puis à peu près si 51,16 % ci gasoil bi. Kon ba tey ñi ngi nekk à peu près ci ay niveau de taxation yoo xam ne jege na yi France di def sur les produits pétroliers. Boo xoolee yenn réew yi nga xam ne ñoo ñu gën a jege, ay Nigéria, ñoo ñu gën a yombale parce que taux de taxation bi ñuy def moo gën a faible. Pour jox la benn illustration, en 98 dañ doon def réforme sur le secteur de l'énergie, ñu def benn délégation dem pour xool Mali nan la ñuy liggéeyee. Si lañ découvrir ñun consommateur que li SAR doon jaayee Sénégal carburant bi moo gën a yomb, li mu koy jaayee waa Mali moo gën a yomb li mu koy jaayee Sénégal. Te pourtant SAR société la boo xam ne Sénégal presque mën nañu wax ne ci ñi ci ëppale la bokk. Boo ko doon xool daal, en tout cas.
Te amuloo benn explication foofu?
En fait, explication bi mooy dañ bëggoon Maliens yi di ñëw di jënd si fii, parce que temps boobu tali bi baaxul, te raay bi nga xam ne moo taxoon ñu koy yóbbu di ko def ci ay conteneurs, raay bi, système de dédouanement bi, fi ngay wàccee ak fi ngay dédouaner, c'était tellement compliqué. Léegi nag Maliens yi préféré dem di jënd société ivoirienne de raffinage, di fa jëndee di ko teg ci oto yi, parce que boobu tali bi baax na. Su ko defee ñu mel ni ay beneen ko ci lañ doon jël seen i camion di ko utiliser comme li nga xam ne moom la ñuy wax stockage. Kon am na ay incohérence yu mel noonu. Mais am na produit yoo xam ne ñoo ko gën a yombale. Mais boo xoolee par exemple lu mel ni ay suukar, ay Mali ak yooyu la gën a yombee. Donc dëkk bu nekk day am produit yoo xam ne yii moo gën a cher, yii moo gën a yomb.
Mais yi nga tudd daa mel nag ñooy fondamentaux yi ci dund quand même.
Waaw, mais xam nga par exemple
bi, courant bi, vraiment loolu nag moo mooy dund gi de daanaka.
Waaw, xam nga bu fekkee ne état bi dafa soxla xaalis pour investir, choix la. Nee naa la France 64 % lañ nekk sur l'essence. Ñun fii sur l'essence, nous sommes à 65,93 %. Pourtant France, prix du pétrole mi ngi wàcc, mais taxation sur le gazole en 2016 dafa am yokkute. Alors donc loolu yëpp ay choix la yu gouvernement yi di def. Consommateurs yi nag mën nañ ko contester, parce que su fekkee seen poche gisul, mën nañ wax ne nañ leen wàññil pour ñu mun a jot ci mbir yi. C'est vrai, ah, il y a des efforts qui sont faits, beaucoup d'efforts. Boo xoolee gaz bi par exemple, 3500 la doon jar, ñu koy wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi ba 3090, ça veut dire wàññi nañ ci 610 francs. Mais bu fekkee yow da ngaa néew doole, bu wàññi bi amee solo yi tamit, di ngay continuer di am jafe-jafe. Am na tam beneen difficulté, loolu d'ailleurs xam naa ne commerce intérieur dina ci wax, mooy consommateur bi, respect prix yi nga xam ne moom la état bi di joxe day am jafe-jafe, parce que bu fekkee waajee lay lebal gaz, su la jaayee gaz prix boo xam ne normalul, da ngay xultu rek, mais doo ko bëgg a boole parce que da ngay bañ boo ñëwee suba du la lebal. Donc Bokk na ci ay difficultés yoo xam ne mise en application de certaines décisions yi état bi di jël dafay am jafe-jafe, parce que consommateur bi bu waree dem ñaxtu ko, du ko nangoo ñaxtu, parce que day bañ a endosser responsabilité bi. Donc loolu bokk na ci li taxoon ñun ñu ne nañ moolaat loi bi nga xam ne mooy loi 94 63 du 22 août 94 sur les prix, la concurrence et le contentieux économique, nga xam ne mooy yore mbir yi, pour ñu xool nan lañ mën a régler problème boobu nga xam ne problème concurrence lay doon.
Très bien.
Voilà.
Jërëjëf Momar, ci kanam tuuti ma jox président Serigne Mboup laata directeur du commerce indi ay leeral du ñàkk ak nguur gi ak ni mu ci taxawee. Explication yi ngay jox sëñ Mboup wàllu coût élevé de la vie bi Sénégal, cherté gi.
Waa jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi nuyu sama xarit yi, sama mbokk yi fi daje, di nuyu d'abord Momar Ndao ak le directeur du commerce intérieur.
Jërëjëf.
Bon, comme ni nga ko waxee, war naa mën a wax ci loolu ndax maa jiite chambre de commerce bu Kaolack, en même temps jiite Union nationale des chambres de commerce bu représenté 14 régions. Yaakaar naa chambre de commerce li taxoon ñu taxawal ko ci décret bi ci yëpp, dañu wax ñun ñuy conseiller état ci niveau prix yi, jaay bi yëpp, parce que ñi war a toppatoo prix du ci usine bi la, ci transporteur bi la, ci commerçant bi, lépp daf ci am wàll daal. Man, comme ni nga ko constaté, coût de vie Sénégal cher na, mais li ñu war a xool, lan moo cher ak lan moo cherul. Je pense que sénégalais yi, man ci man sama xalaatu bopp, lan lañ leen war a yóbbu ñu xam comment lan la ñuy consommer. Ma jox l'exemple bu simple rek boo xam ne mën naa la ko xoolal. Soo jëlee chiffre d'affaires bi Sonatel di def ci téléphone, moo ëpp consommation, c'est-à-dire soo jëlee consommation riz, diwlin,
Dëgg la.
Suukar réuni lépp, li ñuy consommer ci téléphone moo ko ëpp doole. Soo demee ci européen, benn européen bu lay consommer 10 euros wala 5 euros ci téléphone amul. Je pense que ñun dañoo war a xool suñuy habitude de consommation. Man loolu mooy sama beneen bi ci des. Xam naa ci débat ñu dugg ci mooy pourquoi foo dem ci àdduna bi, région bu la gën a sori moo la gën a yomb coût de vie. Mais au contraire, Sénégal dañuy wax mais ki dëkk Kédougou, dund moo gën a cher ki dëkk Dakar. Voilà, loolu nag tant que ñi ngi koy réglé wuñ loolu, dañuy nekk fi di wax vie bi dafa cher, vie bi dafa cher, vie bi dafa te vie bi processus su prix bi moo cher. Mais soo dëkkee au départ, au départ cherul.
Mooy tane.
Au départ cherul mooy processus bi ak nan lañ koy consommer. Nan lañ koy consommer, lan moo gën, parce que même carburant bi ñuy wax ne dafa cher, duñ wax carburant rek a cher. Carburant dafa impliqué ci coût de la vie. Booy transporter ceeb, carburant ngay jël, booy def lépp loolu ngay jël. Moi je pense que niveau boobu wut ci ay solution moo ëpp importance que chaque fois discuter cher na, état bi wàññi na prix, wàññi na prix, ndax état moom mën na contrôler prix, mën na conseiller prix, mais léeg-léeg marge de manœuvre ci prix daf ci jafe mu décider ci lu dul mu wàññi taxam. Te bu wàññee taxam tamit, commerçant bi mën na xëy xëy yokk marge am, affaire bi day déséquilibré.
Yow ba à quel niveau nga gis ne fa la état war a agir, ban levier la war a jafandu?
Bon, man ci man, xam nga dara li njëkk li état la war a njëkk a def mooy habitude consommation. Il faut que état, man su ma doon wax état lan la war a wàññi, mooy téléphone lañ war a wàññi, wala wax sénégalais yi lu tax ñu utiliser téléphone. Da ngay gis koo xam ne nii, kër goo xam ne nii mënuñu lekk ñaari saaku ceeb, mais sa ñaari saaku ceeb jarul 50 000. Mais ñaareel ba mooy soo jëlee tey, laajal kër gi, kenn ku ne dana consommer, soo jëlee kër gi danañ consommer 200 000 ci téléphone te duñ ko yëg, te duñ wax ne tal. Man je pense que
Comme ni ñu daan defee jamono ay campagne économiser l'énergie, tout ça, ñu tàggat yi. Mas naa ko jàmbat ci Momar Ndaw mi, du ma weddi, mas naa ko jooytu ne ko yéen nag li ngeen war a jàngal sénégalais yi mooy nu ñuy consommer.
Ni ñuy consommer.
Nekk fi naan dëkk bi seer na, seer na, mais nit ñu leen di nax rek ay promotion yu dul jeex, du rek ci téléphone bi ah. Yeneen ci yeneen njaay yi aussi, il faut ñu xamal nit ñi lan mooy rationalité de façon Dund.
Dund daal, dund. Man yaakaar naa Sénégal Bu organiser dundam, mën na añ, mën na reer, mën na lekk dessert am.
ak priorité yi.
État bi, rôle am bi mu ci war a def mooy problème mu transport bi nga xam dañ koy fàtte te day laal prix bi bu baax. Da nga gis benn produit ndox, eau minérale, boo ko yóbboo Kédougou, prix transport moo gën a cher ndox bi. Dégg nga, te mënuñu wax ne waa Dakar a war a naan eau minérale, parce que eau minérale ci santé nit la bokk. En tout cas man ci yooyu xam naa bu débat bi ci laa ëpp lu may yu ma mën a joxe ay solution que état bi nag. C'est vrai que rôle am mooy comme commerce intérieur pour niveler. Am na yoo xam ne mën na ko exiger, am na yoo xam ne conseil la ko mën a def, am na yoo xam ne nii permettre que ku ko bëgg a def tamit doo ci génn, mooy production bi doy, lépp doy, mu tas partout. Je pense que loolu tamit ay solution la yoo xam ne nii ñoom danañ ci war a.
Jërëjëf Mboup. Monsieur Mbaye, ci wàllu woowu d'abord, yow ban jàngat bu njëkk ngay def de façon générale, ensuite ci yan ngeen mën a téye yéen yi nga xam ne mooy priorité nit ñi, lekk gi au moins, boo nee ceeb ne suukar, xëy na yooyu boo ko téyelee nit ki, li ci des mu débrouiller.
Dëgg la, jërëjëf El Hadj Assane. Maa ngi nuyu Serigne ak président Momar, président Serigne, Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Dama bëggoon rek, soo ma ko mayee, El Hadji Omar, ma am rappel yu ndaw yu ma def si inflation, ndax su ñuy wax cherté de la vie, ñu ngi koy mesurer ci inflation.
Inflation mooy njëg yu daw.
Taux d'inflation wala di taweeku. Alors inflation boobu, suñu xoolee ANSD dañ koy mesurer chaque mois, ñu koy natt ci benn panier boo xam ni pratiquement 650 variétés ñi ngi si am, lu ëpp 1100 points yoo xam ni dañ fay collecter ay données, di collecter 7000 relevés par mois pour mën a xayma évolution wu des prix de façon générale. Mu laal produit ak service yu bëri, mën naa ni sax yépp. Inflation boobu dafa nekk lu ñuy xayma ci àdduna, lu ñuy xayma prix yi ni ñuy jógee ci dëkk yépp. Suñ jëlee Sénégal, taux bi ñu mujjee consolidé, c'est en 2014, ñu ngi nekkoon ci moins 1,1 %. Suñu tëbee rek wax moins 1,1 %, xañ na sénégalais yi yëpp yu bëri du ñu xam taux boobu lan lay tekki. Nga mën ko natt ci ñetti fànn. Bu njëkk bi mooy au niveau communautaire, dañu am lu ñu tuddee critère de convergence. Ci wàllu inflation, dañ ni dëkk yi nañ fexe ba nga xam ni 3 % duñ ko weesu. Ñun ñu ngi nekk en 2014 à moins virgule 1 %. Loolu mën nañ ko xayma ci benn. Mën nañ koy xayma ci évolution bi ci at yi ñu jógee. Suñu jógee 2011, ñu ngi nekkoon ci 4 virgule 3,4 %. Ñu ñëw 2012, ñu dem si 1,4 %. Ñu ñëw 2013, ñu nekk 0,7 %. Ñu ñëw 2014, ñu am une inflation négative de moins 1,1 %. Kon inflation bi mi ngi wàññeeku, mais tamit dafa nekk ci niveau boo xam ni ay niveau yu ñu maîtriser la.
Maanaam ci leeral, njëg yi tëradeetul Sénégal. Ci benn place la taxaw.
Ci benn place suñ koy xaymaa depuis 2011 ba léegi. Feneen fi ñu ko mën a xaymaa tamit.
Sénégal yan produit notamment? Nga baal ma, monsieur Mbaye, ci dog bi, mais quand même doon na baax nit ñi vraiment de façon yan njëg, yan njëgu yan produit?
Inflation boobu, inflation Inflation yooyu lépp a ngi si, produit alimentaire mi ngi ci, logement mi ngi si, Lépp a ngi si.
ceeb bi, suukar si.
Lépp mi ngi si biir.
Dëkkuwaay.
Mais dinaa ñëw ci loolu après, dinaa si ñëw. Alors su fekkee da nga jël taux boobu nga xool ko ci at yi weesu, am na jéego yu ñu ci def. Soo ko xoolee aussi ci yeneen dëkk yi nga xam ni moom lañ bokkal UEMOA, muy les huit pays, mën naa ni Sénégal ci 2014 moo ci gën a faible le taux mook Bénin. Ci at yi mujj, 5 at yi mujj, ci ñaari pays yi gën a faible le taux d'inflation ci la bokk. Kon suñuy xayma ci au niveau macro, Sénégal position bi mu nekk en termes d'inflation, position bu assez favorable la. Alors suñ ñëwee nag au niveau micro, ñu jël produit yi nga xam ni moom lañ tuddee les denrées de base, les produits de base de façon générale. État bi depuis 2012 daf si am doxalin bu am solo bu mu ci def pour jéem a contenir les prix. Depuis 2012, ay baisse yu am solo yoo xam ni Sénégal bu nekk mën na ci teg loxoom am na ci denrées de base yi. Soo jëlee lu mel ni ceeb, muy dëwlin, di suukar, di farine, di mburu mi ñuy lekk, di hydrocarbure yi nga xam ni bërki dem rek lañ ko mujjee wàññi gannaaw bu ñu ko wàññee woon en décembre 2014, mu jëm ci ciment, mu jëm ci fer à béton, ba ci médicaments yi, am na ay baisses yu substantielles yoo xam ni dañ ko enregistré, Sénégalais bu nekk mën ci teg loxoom. Loolu nag ku nekk am na noo ko mën jàngatee. Nit ñi mën nañ ni doyul, mën nañ ni encore am na yeneen dëkk yoo xam ni foofu la gën a yombee. Loolu nag dafay reposer le problème de la politique économique de façon générale, ndax état bu nekk dafa am ay options économiques yooyu def en termes de fiscalité, en termes de accessibilité produits yi ni muy eggee si nit ñi, mais tamit sa ay politique économique de façon générale. Soo xoolee état bi tey, politique yi ñuy jël ci ay bourse de sécurité sociale, loolu dafa am xaalis bu mu laaj. Xaalis boobu fan lay jógee? Ci fiscalité lay jógee. État bi mi ngi tabax ay université, mi ngi tabax ay tali, dëkk bi dañ ko war a tabax. Loolu ñu tabax xaalis tabaxin woowu dafa am lu mu laaj, te loolu du jóge feneen, ci askan wi lay jóge. Askan woowu nag mooy man fonctionnaire bi, ñu jël ci suma salaire tuuti, yow aussi ñu jël ci sa salaire.
Mais du tuuti Impôt yi moom boo dee tuuti, liggéeykatu Sénégal dinañ la mere.
lu ñuy jënd. Loolu sax am na lu ci état bi def.
Impôt yi bari na trop.
Am na lu ci état bi def.
Waaw, c'est vrai que président Sall wàññi na.
Am na lu ci état bi def.
Wàññi na ci lu am solo, mais ba tey daal diis na.
Soo loo jënd am lu ci état bi jël 18 % muy TVA. Soo jëndee aussi essence am lu ci état bi jël. Loolu yëpp la ñuy dajale, mu delluwaat ci askan wi.
Ay
Est-ce que du taxe yu bari yooyu moo sonal nit ñi?
Waaw.
Wala état bi mënut a dundee neneen de pour le moment l'impôt rek. Je précise d'ailleurs que am war nañu am ganu fiscaliste, mais dafa am ngànt quand même.
Sénégal aussi dëkk la boo xam ne nii bariwul ay ressources naturelles. Donc li ñu am lu ci bëri ci taxes yi lay jógee. Mais taxes yooyu su jógee ci askan wi, ci askan wi lay delluwaat, te loolu mooy li am solo.
Aha, très bien. Momar, yow sentir nga loolu, yow mi nga xam ne yaa yow ak say morom yéen a fi nekkal consommateurs yi, naam wàññite am na, mais fekkoon na aussi xëy na yëf yi egg ci niveau boo xam ni mooy tax du même luyaas bi gis nga ak tan am na ci wàññi nañ luyaas, mais ba tey gaa yaa ngi jàmbat, d'autant plus que am na yéen borom kër sekkee nag njaween yi wëlbatiku ñoom dugalaat ni ñu koy waxeeti njublang ci mbir yi.
Waaw, luyaas bi moom dafa wàññi carrément parce que def nañ ay statistiques. Réclamation yi ministère du commerce jot à peu près 10 000 et quelques la, ñun jot nañ 2970 réclamations.
Sous prétexte que damay tabaxaat sama kër rek.
Maanaam histoire yooyu, maanaam coow loolu. Ñoom am nañ 10 000 et quelques, ñun ñu am 2900 et quelques, muy 3000 à peu près. Boo jëlee 13 000 réclamations sur 200 000 logements, à peu près 96, 94 % ñoo xam ne kenn coowut. Ñi coow, seeni coow réglé nañ ko à 90 %. Donc boo ko xoolee, 98,63 % de respect de la baisse. Kon affaire loyer bi moom, c'est vrai, 10 000 personnes fu ñuy commentaire day bare ak yow. Mais 10 000 sur 200 000, c'est rien du tout, parce que y a 196 400 logements rien qu'à Dakar yu nekk en location sur les 381 000 logements. Bon, plus yi nekk ci régions yi et cetera. Donc moom loyer bi moom am na ñu am ay kii, mais ñu ngi leen di régler au fur et à mesure ba ci tribunal bi. Maintenant dafa am lu directeur wax loo xam ne dama bëggoon ñu modérer ko, parce que dafa wax taux d'inflation, mais taux d'inflation mooy nga jóge woon 100 teg ci dara. Mais bu dee ñii dañoo déparé 100, fekk yow yaa nga woon ci 500, ce taux d'inflation mun na nekk zéro, ñoom seen taux d'inflation nekk 10 te duñ la jot. Parce que boo jëlee 100 nga yokk ci 10 % de 100, yaa ngi ci 110. Mais comme kële mu nga woon ci 500, su amee zéro virgule nangam sax ba tey day métteeg moom. Donc c'est vrai que variation yi nga xam ne mooy inflation bi, am na maîtrise bu coo xam ne Sénégal am na ko, mais Sénégal fa mu déparé moo kowe. Kooku mooy benn. Bon, c'est vrai que yeneen réew yi ñu wër am nañ habitude bi ñuy consommer tam bokkul. Xam nga boo demee yenn dëkk yu bari yoo xam ne pour nga gis famille ñuy toog di xëy di ndekkeendoo, di añandoo, di reerandoo, loolu presque amul. Ku nekk da ngay débrouiller dem jënd sa banane plantain fii wala sa kii ananas affaire. Donc fruits yeeg yooyu dafay yombal dund gi tamit. Donc ce qui fait que ñun ni ñuy dundee tam, comme li Serigne doon wax, façon bi ñuy dundee bokk na ci li nga xam ne tax na mbir yi seer. Mais li nga xam ne moom moo ci nekk mooy à côté taxes yi, suñ gisee ne fii am na spéculation, parce que tam am na loo xam ne bokk na ci liy yëgal mbir yi mooy spéculation. Xam ngeen ne li am entre les deux tours, commerçants yi ñoo xëy yokkandoo prix yi te teguñ ko ci dara, te y avait absolument rien bu ko waraloon. Donc kon spéculation am na, mais bu spéculation amee dañ leen war a delloosi. Mais su fekkee delloosi wuñ leen, bu boobaa spéculation boobu su continuer, kenn waxul dara, dañuy continuer par ndànk-ndànk di spéculer. Mais buñ fi ñu déparé fenn nag ba càng fa foo xam ne fu kawee la, mun nañ ne bon, ah, mun nañ maîtriser. Mais boo xoolee même récemment am na ay, même les bulletins de conjoncture de l'ANSD disent que am na à peu près 7,1 % d'augmentation sur le riz parfumé qui sont dus à l'application de certaines mesures yoo xam ne c'est des mesures communautaires. Donc des fois mi ngi am ay variations, mais boo xoolee variation globale bi mun na nekk variation yoo xam ne yeneen baisse yi atténuer na ko, parce que boo jëlee baisse bi nga xam ne c'est sur le loyer, baisse bu am solo la. Donc boo ko dugalee ci yenn kii yi, dafay tax muy indi benn phénomène boo xam ne moom la ñuy wax de péréquation, ba tax nga xam ne globalement yenn yi yokk, yenn yi wàññi da ciy jouer. Par exemple wàññi bu am solo bi nga xam wàññi nañ ko ci gaz bi dafay jouer ci augmentation globalu indice bi. Donc yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne luy jouer la. Mais li gën a am solo mooy soit ñu xoolaat structure des produits yi nga xam ne ñoo nekk sur le marché, boo xool benn bu ne est-ce que amul niche de spéculation. Bon, c'est vrai que il y a moins de tension, donc su amee moins de tension day am moins de yokk spéculation. Léegi suñ defee loolu ba pare, ba nga xam ne teg nañ, ñu xam ne prix bu nekk lii la ko waa ji jënde, lii la ciy am, lii lay fay taxes yeeg yooyu, transport lii la, ñu continuer. Prenons prix du transport: wàññi nañ 100 francs ci gasoil, wàññiwaat 50 francs, muy 150. Mais ba léegi dafa guñ calcul bi tax ñu mun a dem ci wàññi paas yi.
Te dañ war a wàññi paas yi, parce que 150 francs foo ko dindi ci gasoil war na am loo xam ne kii la.
Xanaa foofu nguur gi amu fa droit de regard ci transport bi?
Kay Parce que
Voilà, monsieur Mbaye nee na ñu ngi ci.
Waaw, non, man kay xam naa ne ñu ngi ci, mais dama koy wax mu leer quoi. C'est-à-dire, xam nga, ba njëkkee wàññi, ñun dañoo yuuxu ne nañ wàññi, gars yi wàññi, ñu ne nañ calculer, ñu ne calculer nañ, mais affaire bi incidence bi dafa faible woon. Ñu wàññiwaat, mais il faut que très rapidement état bi seen calcul dafa yéex, parce que bi ñu wàññee ba léegi mi ngi bugg a yàgg. Te calculer guñ génnee ko. Bon, donc kon yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne bu ñu ko jëlee en considération dina tax effort yi nga xam ne moom la consommateur bi war a def, ñu compenser ko ak effort yoo xam ne jaaykat bi war na ko def ak état bi war na ko def, parce que trois partenaires yooyu la. Kiy jaay ak lii ànd ak moom, maanaam transport yeeg li mu ciy am ak yooyu. État bi li mu ciy jël ak consommateur bi effort bi mu war a def. Mais bu fekkee ne nag léegi état bi dafa gourmand, transporteur bi gourmand, commerçant bi gourmand, consommateur bi day dee. Donc il faut que état nag di jouer rôle régulateur. Mais da rôle boobu des fois dafay manquer. Damay joxe benn exemple: agence de régulation des marchés, donc bi nga xam ne mooy ARM, bokkul ak agence de régulation des marchés publics. Ñun consommateur toujours dañuy wax ne c'est l'agence de régulation de la tomate et de la pomme de terre quoi. Maanaam dafa am produit yu bari yoo xam ne duñ ko ci dégg. Am na yoo xam ne oignon ak yooyu da ngay gis ne dinañ ci góorgóorlu, dinañ dugg ci affaire yi. Mais même buñ fixé prix bi ca bord champ, prix bi consommateur bi war a am dañuy seetaan. Su ko defee léegi boo nekk yow baykat bi defal effort sangam nga jaayee sangam, yow nga jënd nangam ba pare, kii ngi ñëw di jaay su wuy jaayee prix bu normalul kenn du ko wax dara. Loolu aussi dafay fausser le système. Voilà. Donc yu mel noonu daf, bon, c'est vrai qu'ils n'ont pas autant d'agents yi ñu bëggoon, mais ñun sax proposé woon nañ ay volontaires de la consommation, nga xam ne dans chaque quartier dina am ay jeunes yoo xam ne jàng nañ te liggéeyu, ñu jël leen defal leen formation, ñuy accompagner ñi nga xam ne ñooy service yu état bi pour que yu bari yu ñu war a contrôler ñu mun leen di contrôler.
Très bien.
Donc loolu tam nekk na loo xam ne lu am solo la ci mbir mi.
Sëñ Boub, ci wàllu coût bi, xam nga aussi nee nañu Sénégal boo gisee wàññi bi du fi feeñ, parce que naam état bi dina def effort ci secteur yu bari, mais dadul feeñ, day mel ni ay toq ndox yooyu sànni ci géej, ndax fi nu yeggoon moo sori. Lan moo ñu indi fii ñun depuis les indépendances? Lan moo ñu indi ñu jékki-jékki rek mel ni ñu ne France?
Waaw, loolu comme ni nga ko waxee dëgg la, même weesu France sax, parce que léeg-léeg Sénégal à part loyer, tey boo jëloon sa 50 000 nga dugg casino, mbuus nga koy def, mais boo demoon France nga dugg 50 000 nga dugg casino, mën nga génne ak chariot. Ça c'est clair. Mais man comme li ma la wax, débat boobu dafa xaw a compliqué ci man. Man débat bi may dugg, ndax débat werante la. Mais dafa am loo xam ne nii dañ ko war di xool, mooy le transport bi ñuy wax. Comme exemple Momar li mu wax, wàññi nañ carburant bi te transporteurs yi mënuñu wàññi. Dañu war a xool ban proportion de transport. Maanaam ma je donne un exemple: su fekkoon tey état bi organiser na transport ba nga xam ne nii yow da nga am sa bus buy def 30 places, 35 places, mu mën a def deux allers retour ci bis bi. Exemple nga xam ne nii kon au lieu que muy fayu 3000, mën na fayu 1500 sax. Ndax da ngay xool prix transport dafa am lu ko composé: li ñu jëndee oto bi, l'amortissement des voitures. Mais su fekkee yow oto bi day ñëw garer pendant une semaine doog di yeb, mais mënul wàññi transport bi, il ne représente même pas carburant bi ñu wàññi ne représente même pas 10 %, même pas 5 % ci prix bi. Moo tax dañ leen di wàññil, mais du ci feeñ. Mais su fekkoon oto bi day daw tout le temps comme ni Europe amee, Europe oto du garer, dañ koy organiser noo xam ne nii bu taxawee relais comme avion. Avion bu fekkoon tey bu naawee day dem taxaw une semaine doog di nawaat, danañ jënd billet Paris Dakar 6 millions, 7 millions. Moi je pense que loolu élément bu am importance, c'est vrai que dañ koy négliger parce que encore coût de transport dafa cher au Sénégal te day laal prix bi, dañ koy fàtte toujours. Loolu mooy indi léeg-léeg problème yi commerçant yi di am état bi, ñu ne wàññi nañ diwlin bi, jaay nañ ko nangam, ka nekk fële ne mënuma koo jaay. Je donne un exemple. Est-ce que xam nga ne tey buñ demee ba fi ñu jëm ci OMC, bañ ne léegi kenn ku ne droit de douane tëb na, soo amee usine nga installé ko Ziguinchor, keneen ki installé Havre, mais ki nekk Havre moo lay gën a moins cher, parce que transport léeg-léeg camion jëlee ko Ziguinchor indi ko Dakar mën na gën a cher nga jëlee ko Havre indi ko Dakar.
Dëgg la.
Et je pense que loolu rôle yi ko état bi war a déggee mooy ñu régler problème mu transport en volume maritime.
Maritime ci géej gi.
Transport ferroviaire. Te loolu tamit Sénégal mi ngi ciy def, wax naa ko autorité yi, mi ngi ciy def dara, c'est-à-dire coût de transport bi tey produit boo jël jëlee ko bitim réew dugal ko, jël nañ ci 0,40 % pour COSEC. Je pense que rôle COSEC moo doon niveler loolu. Rôle COSEC, man wax naa ko, xëy na boo ko waxatee ñu ne sëriñ boobu nga critiquer, mais sunu xaalis la, xaalisu askan wi la.
Dañuy jël 0,40 % di ko dajale. Suñ jëloon loolu tey, ñu investir ko ci transport maritime, investir ko ci ay gare gros porteur, investir ko ci camions yi, investir ko ci loolu, subventionné ko, nit dana mën a jël produit am, ceebam, yóbbu ko ba Kédougou, te transport bi du ci yokk lu bari. Mais buñ bàyyee affaire bi mu équilibré, nga xam ne yow boo indee camion, camion bi day toog une semaine doog di mën a def benn voyage. Au lieu que mu fayu voyage bi 500 000, da koy fay 1 million. Et 1 million sur 10 tonnes, gis ngeen prix bi ni mu koy laale. Man daal, je pense que.
Mais ñoom, est-ce que dinañ nangu aussi formalisation bi? Ñoom ñi ne ci informel gi ak jaxasoo gi, koo ci ne acca ñu ñëw indi ay yeesal ci mbir yi rek, dañuy ragal rupture trop quoi, Sénégal.
Waaw, mais xam nga loolu rôle état la.
Fii la ñuy génn ci mbedd mi, ngamb rajo yi, ku ci ne damay grève ak damay dakkal.
Waaw, mais xam nga loolu lépp tamit rôle état la. Suñ ne woon dañuy def élection, ñu ne nit ñi duñ ne duñ grève, wala dañuy grève, dañuy taxaw ne dana am. Je pense que état mooy rôle am. Mu réglementer mbir. Lépp day am réglementation. Xam nga tey fexe nañ ba nga xam ne ni médecin kenn mënu fi nekk ne médecin laa wala ñu jàpp. Mais amul lu warta am réglementation. Transport dafa am réglementation, nan lañ war a transporter, condition. Mais su fekkee ne dañoo bëgg lépp ñu devient informel, du rôle askan wi. Askan wi mënuñ ko xeexal seen bopp. État bi nga xam ne nii ñun moom la ñuy fay taxe, moom bi nga xam ne nii boo nekkul ci yoon, moom mu la war a ne la ci xët teg la fenn. Booy def dara, moo war a ñëw ne la dañu lii lu metti metti, dañoo war a taxaw wax ak nit ñi ne lii la appliquer loi, du dictature.
Seen kër yi ngeen jiite, chambre de commerce yi, lan lañ ci mën a Est-ce que accompagnement am na foofu?
Waaw, xam nga rôle chambre de commerce yi Mën na nekk. Xam nga chambre de commerce yi dafa nekk institution yoo xam ne dañu mës a jouer rôle yu am importance ci économie bi. Soo jëlee nga jël avant 1960, sooy lire da nga gis ne fu problème masaana am prix, chambre de commerce day ñëw taxaw, ñu woo ñu ko séq. État bi wax li mu bëgg, ñu xool ndax lu composé chambre de commerce mooy lan: baykat bi, industriel bi, transporteur bi, prestataire de service bi ak commerçant bi, ñoo ko séq. Normalement prix ci ñii la laal. Léegi nag rôle yooyu lañ xawoon a fàtte ba viré ko lu bëree baree bëri ci organisation yi nga xam ne nii xeex la, lii normal, lii normal. Mais chambre de commerce du lieu de revendication, du lieu syndical, lieu réflexion ak avis établissement public. Je pense que ñun war nañ ci mën a régler. Et je pense que rôle bi nga xam ne ministre de commerce mi ngi koy def tey sax, convoqué nañu, ñi ngi gën a am approche, ñi ngi gën a am ay solution. Ma jox la, Alaaji Assane, benn affaire rek boo xam ne nii concret la. Xam nga Kaolack, dama mës a def benn tournée ci àll bi, dem fekk ay jigéen ñu ne nañu ñun amuñu liggéey, amuñu dara, amuñu nii. Mais biñ dikkee ñu xalaat, parce que da ngay xam ne xalaat léeg-léeg du génne ci borom xam-xam, dana génne ci ñu toog. Ñu ne waaw, ñii nañ dem soot lan la ñuy consommer, li ñuy wax ne cher nañ ko consommer. Ñu recensé ko. Biñ ko recensé, dañuy jël ne leen ñu xam lan la ñuy consommer ci saabu, lan la ñuy consommer ci diwlin, lan la ñuy consommer ci nangam, lan la ñuy consommer nangam. Bi ñu ko xoolee, village yooyu di kaas naan cher na, cher na, ñi ngi am chiffre d'affaires 100 millions par mois. Ñu leen mais 100 millions par mois, pourquoi ngeen koy jeter? Encadré leen, ñu ngi tuddee programme bi PAIR, programme d'assistance aux entreprises rurales. Moyens yu ndaw, da ngay jël lu mat 20 femmes, nga financé leen 1 million, ñu defal saabu, jaayante ko seen biir. Je te mën naa la expliquer la. Soo gisee Kaolack ñu ngi yokk léegi, dañu am autonomie. Gis nga 2 mois, 3 mois, ñu rembourser seen bopp ba pare, am seen autosuffisance bopp boo xam ne nii transport duutu ci warati. Ndax saabu bi nga defee Kër Madiabel, jaay ko waa Kër Madiabel, transport bi lekkatu ci, commerçant bi lekkatu ci, mën naa am sax taxe yu bëri lekkatu ci. Je pense que habitude consommation yi nga xam ne nii moom la ñu war a fexe ñi nekk ci àll bi mën a autonomie seen bopp, mooy li ñuy consommer, seen i diwlin, seen i eau de javel, seen i lessive. Yooyu yëpp sincèrement, seen i ndox sax, ndox.
Dina am qualité mbaa?
Mais bien sûr, suñ leen jàngalee dañuy am qualité, parce que norme. Xam nga liggéey dafa am ñaar, dafa am processus ak norme. Soo ko jàngalee processus bi, dafa am ñoo xam ne ni ñoom ñoo war a contrôler norme. Même jus yi, da ngay gis nga dem jënd benn canette, mu jël la 300 francs, te 300 francs mën nga cee defal butéelu jus boo xam ne yooyu yëpp. Yaakaar naa état bi fi rôle mu war a nekk beaucoup plus ak association des consommateurs, ñu jàngal nit ñi nan lañ war a changer seen habitude de consommation. Mais bu ñuy toog rek prix bi dafa cher, prix bi dafa cher, te prix bi uniquement, soo demee ci prix de revient bi ak prix bi dem ci consommateur bi, léeg-léeg mu doubler, tripler. Mais transport beeg marge commerçant bi, produit bi manqué na, yëpp daf ciy dugg.
Lépp ci Dëgg la.
En tout cas daal.
Merci Mboup. Monsieur le directeur, sànq ak Momar Ndao yaa ngi junju ay liggéey yu ngeen nekk pour transport bi. Est-ce que mën nañ ci am yeneen éclairage, fan ngeen ci toll ak ndax yéen a ngi ciy waxtaan ak transporteurs yi? Ndax ñoom, xam naa ñoom it léegi ngeen dégg leen ci mbedd bi bu ngeen laalee seen poche yooyu.
Waaw, ñoom ñu ngi ci comité bi, ndax dafa am comité bu nekk au niveau du ministère des Transports. Su bees amee ci carburant, dafa comité boobu dafay toog, dañuy daje. Comité boobu ñëpp a ngi ci: ministère du Commerce, des Transports, association de consommateurs yi ak aussi les transporteurs.
Ñu xoolaat structure des prix, en fait des transports de façon générale, xool impact baisse boobu lan lay am si en terme de baisse. Alors exercice boobu dañ koy def à chaque fois su baisse amee. La dernière fois on l'avait fait. Bi ñu ko defee, impact bi dafa faible trop ba tax mënul woon a, parce que am na impact yoo xam ne mënoo ko traduire systématiquement. Liggéey boobu ñu ngi koy wéyal. Pour le moment teel na pour ma ci mën ci prononcé wu, parce que comité bi prononcé gu ci. Li ma bëggoon revenir mooy def benn petit rappel ci président Momar. Taux d'inflation yi ma joxe léegi, c'est des taux moyens annuels, donc nekkul ay taux de progression. Donc bu ñu c'est pas ay évolution entre en un temps T et T plus 1, non, c'est pas ça, c'est des taux moyens annuels. Alors sur la régulation, loolu aussi bëggoon naa si ñëw soo ma ko mayee, El Hadj Assane, ndax régulation, yaakaar naa at yi weesu état bi def na ci liggéey yu am solo. Te liggéey boobu ñuy def ci régulation dafa am impact sur les prix. Suñ jëlee produit yu mel ni oignon, nga xam ne ni que lu si bëri dañ ko doon importer pratiquement 12 mois sur 12, te ñu mën ko bay ci réew mi, alal diñ ci jëlee des ci réew mi. Mu demoon ba baykat yu bëri dañ ko bàyyi woon, ndax suñu bayee seen soble ba pare dañ koy tuur, duñ ko mën a jaay. Agence de régulation des marchés ak ministère du commerce de façon générale def ci liggéey bu am solo, muy que chaque fois production locale bi egsi ci marché bi, dañuy geler les importations. Loolu en terme d'impact, suñu xoolee 4 at jëm 5 at yi weesu, tax na ñu jóge ay 3 mois, 4 mois de gel, dem ba 7, 6 à 7 mois de gel. Kon mën naa ni objectif d'autosuffisance bi ñu bëgg a egg, soreetuñu ko. Te tey jii sax am na boroom xam-xam yu wax ni li ñuy produire ci soble doy na askan wi yépp ci at, mais difficulté bi ñu am mooy infrastructure de stockage. Loolooy tax benn moment ci année bi, li ñuy produire ci soble lépp du mën a doy ci marché bi. Daaw sax def nañ si ay jéego pour jéem a jaay soble bitim réew. Soo jëlee lu mel ni pomme de terre, nga xam ne y a de cela 5 ans production bi 5000 tonnes la nekkoon. Daaw def nañ 50 000 tonnes, multiplier nañ ko par 10. Mais loolu, alal jooju ci réew mi lay des. Ay Sénégalais, ay producteurs, ay transporteurs, ay commerçants sénégalais, ñoom ñooy jëfandikoo alal jooju. Loolu li muy tekki mooy milliards yi ñu doon jël di ko yóbbu bitim réew, di ci jënd produit yooyu, milliards yooyu ci askan wi lay des léegi.
Est-ce que dina feeñ ci prix yi comme ñu ngi ko fi bàyyee kay?
Dina Dina ci feeñ, ndax El Hadj Assane, loolu dama ciy xaw a xuloo des fois ak suma mbokk consommateurs yi.
Li xel waroon Léeg-léeg gars yi ñoom it
Dama naan leen il faut que des fois ñu def preuve de patriotisme un tout petit peu, parce que man mënuma comprendre oignon importé, sénégalais nangu cee fay 500 ba 600 francs, te oignon local saa bu eggee 50 ñu commencé yuux, alors que soo fayee 600 francs, xañ na peut-être producteur hollandais boobu dina ci am 300 ou 400 francs. Léegi producteur sénégalais bi ci mën a am 200 francs, mu desaat Sénégal fii. Loolu pour mën loolu lu am solo la, loo xam ni que war nañ koy bàyyi xel. Loolu tekkiwul ni nag dañoo war a jël les produits locaux jaay di ci spéculer, tekkiwul loolu. Te loolu ñun état ñoo koy gën a bañ. Xañ na sax am na ñu ñuy wax ni que mais pourquoi mënuñu fixer prix de l'oignon ak pomme de terre? Mais c'est des produits yoo xam ne nii que caractère périssable bi ñu am tax na neexul a fixer. Mais teewul benn suivi ñu ngi ko ciy def pour fixer ay prix conseillés au niveau bord champ, au niveau grossiste et au niveau détail. Te suñu xoolee marge de progression prix yi nekkagul à des proportions yoo xam ni c'est des proportions exagérées, parce que rare ngay gis soble Sénégal mu weesu 300. Fenn rek lay amee tension sur les prix boo xam ne dafay démesuré, mooy suñu demee ba nga xam ni production bi mi ngi waaj a jeex, ñuy bëgg a tijji oignon importé bi. Ci diggante boobu, en l'espace de 2 semaines, si lay am perturbation majeure sur les prix. Alors pour dikkaat ci lu Serigne doon wax léegi ci wàllu facteur transport ci structure des prix, c'est vrai que c'est un facteur important. Soo xoolee régions yi nga xam ñoo gën a sori, suñu fixé prix fii Dakar, dañ ciy appliquer différentiel de transport. Su dul les hydrocarbures comme gaz ak lu mel ni essence, Sénégal yëpp ñoo bokk fi ñu koy jaayee, parce que dafa am système de péréquation. Mais su yéesee produit, su weesoo produit boobu, beneen produit boo jël, suñ ko fixé fii à Dakar, day am différentiel de transport, de sorte que ki nekk Kédougou ou Tamba, li mu koy jëndee des fois moo gën a cher.
Ca koom-koom bi fii la ëppee Ndakaaru. Ndax loolu xel nanguwu ko. Loolu dafay annihiler sax, anéantir effort yi état bi def ngir dund askan wi ak tan am ci.
Waaw, mais toute chose toute chose étant égale par ailleurs, c'est-à-dire que tey soo doon wàññi prix 25 francs, c'est-à-dire que prix Dakar, voilà, mooy toujours gën a moins cher prix région yooyu.
Day yokk pauvreté ci gàttal.
Am na effort aussi ci état bi def. Soo xoolee dëkk yu mel ni Ziguinchor, nga xam ne nii que des fois pour yóbbu woon fa lu mel ni gaz, ñun ministère du commerce lañu amoon problème boobu pour régler approvisionnement au gaz ci région wu Ziguinchor, parce que tout le temps da doon am ay problème mu Gambie pour que nit ñi dugg, oto yi dugg yóbbu gaz correctement, de sorte que loolu doon am influence sur les prix. Mais depuis que ñu indi yeneen ñaari bateau, am na lu mu facilité ci accessibilité denrées alimentaires yi ci région boobu. Kon am na ay pas yu ñu ciy def. État bi am na ay programmes yoo xam ne nii que ñu ngi ñaan Yàlla sottal ko ak jàmm, ñun ñëpp ñu fekk ko, mooy rénover chemin de fer bi, de sorte que soo doon yóbbu produit peut-être Tamba, prix bi ñu ciy fay tey par la voie routière.
Bu aéroport bi rek ngeen fi siiwal train grande vitesse bi ca waa Transrail nga lay sukuraat.
Waaw, projet bi mi ngi fii, am na ñi ngi am yaakaar ni dina sotti ak jàmm. En tout cas lu ñuy ñaan la, suñu souhait la.
On aurait souhaité les voies plus économiques, c'est-à-dire que saxaar gi dugg ci biir dëkk bi, naatal dëkk yi muy romb. Bu ko defee également autoroute di ñuy dégg mu doon ay yoon yoo xam dafay am ay apport économique.
Xam naa plaidoyer boobu plaidoyer Thiès waa la, waaye man tamit Thiès waa laa comme yow. Ñun ñëpp saxaar dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la si ñun. Mais yaakaar naa ni état bi mi ngi si bàyyi xel, te su Yàlla defee jàmm, Yàlla mën a def projet yi sotti ak jàmm.
Ok, leneen lu sonal askanu Sénégal moom ak Serigne également ak Ousmane mooy courant bi. Waxoon naa fi ci di léebu président ne ko su paree ci luyaas bi, ñu ngi koy gërëm di ko sant, mais na attaqué courant bi. Xaw ma ne naka la ñuy def ba bis Sénégal ñu dund fi facture courant yi bu ñëwee borom kër yëpp ay sëngeem. On nous dira oui, amuñu pétrole, dañ koy jënd et cetera. Subvention bi ci nee nañ comme subvention bi wàññeeku na lool, defe naa ne bis dinañu egg ci wàññi gi ñeel courant bi.
Exactement, parce que xam nga tey jii boo xoolee, am na 2 at ci ginnaaw, état bi dugaloon na 140 milliards si Sénélec pour bañ njëg yi yokk. Ndax bu fekkee dañ xayma gis ne Sénélec lii la war a jaayee pour bañ a perte, bañ a gagner, nga xam ne mooy prix d'équilibre am. Ah, ñu gis ne loolu su ko defee, suñ ko buggee respecter, il faut que ñu yokk prix bi. État day wax ne ah déedéet, du ma yokk prix bi, damay dugal xaalis. Wala état ne waaw, damay bàyyi ñu yokk tuuti, genn wàll gi ma jël ko, wala état ne nañ yokk. Léegi nag pour bañ prix yi yokk, dugal nañ 140 milliards il y a 2 ans, dugalaat 80 milliards. Afrique yi mi ngi wàcc ba actuellement loolu arrêté na, ndax facture bi nga xam ne moom la Sénélec daan fay ci li nga xam ne mooy carburant, nga xam ne daan na dem ba ay 200 milliards ci année bi, nekk na loo xam ne dellu na ginnaaw bu baax ndax njëg yi li mu wàññeeku. Comme dem na ba nga xam ne actuellement état dugalatul subvention, yaakaar nañ ne war nañ mën a continuer ba tax courant wàññeeku. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy wax. Yeneen lu war a wàññeeku, xam nga tey jii farine bi, prix bi nga xam ne moom lañ ko defoon pour fixer prix mburu mi, 18 000 lañ ko homologué woon. Mais actuellement farine gaa yaa ngi koy jaayee lu gën a yomb lool, presque 13 000 lañ koy jaayee. Booy xool am na ñuy jaayee 13 000. Gasoil bi tam wàññeeku na. Kon kay monsieur le directeur du commerce intérieur, solennellement war nañ xoolaat prix mburu, puisque mburu ñu ngi koy toggee gasoil. Gasoil wàññi nañ ci 100 francs, wàññiwaat ci 50 francs. Prix bi nga xam ne ci lañ fixé woon farine, nga xam ne mooy poste bi gën a am solo ci mbi njëgu mburu, 18 000 lañ ko fixé woon pour mun a am prix bii ñu am tey. Léegi farine bi, prix bi dem na ba ay 13 000, 13 500. Plus gasoil bi li mu wàññi, kon war nañoo mun a wàññi mburu. Kooku mooy benn.
Mbaa di nga bàyyi xel aussi bénéfice ñi cay liggéey.
Waaw.
Souvent ñun ñuy jënd rek nañu wax, mais ña sanc structure yooyu jël ay nit ñuy liggéey. Waaw, parce que affaire bi dafa laaj aussi.
Non, parce que xam nga loolu
ñu moytu benn déréglage.
Merci, mais prix boobu pour ñu yegsi ci, dañuy jàpp dans le détail: courant lii la, gasoil lii la, xorom lii la, ndox lii la. Prix yooyu yëpp dañ koy génne pour mun a xam prix mburu ñaata la. Kon dañ koy def noo xam ni du lor ki nga xam ne moom mooy boulanger bi. Ndax ñoom dañuy toog ci commission technique bi, consommateurs yi toog, état bi toog, douanier yeeg ñëpp ñi nga xam ne ku nekk dañ ci war a dugg dañuy toog. Kon loolu luñ jël en compte la. Beneen bi mooy oignon bi nga xam ne moom la directeur doon wax sànq ne waaw, pourquoi sénégalais yi nangoo fay 300 ci bii te nangoo ñoo fay 300 ci bii? Mais parce que oignon local bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy suñ béykat yi, duñ ko bàyyi ba mu wow. Boo koy togg mu tas, day seey. Bu seeyee dootoo gis soble, ndox rek lay doon. Loolu bokk na ci lii tax nga xam ne soo doon consommer 1 kilo ci bii, xaj na nga consommer benn genn wàll wala 2 kilo ci bii. Donc loolu day yokkaat prix bi. Mi ngi mel ni comme booy xool ci riz bi nga xam ne parfumé la ak bi nga xam ne du parfumé. Bi nga xam ne du parfumé dafay naan diwlin. Su ko defee, soo fekkee ku néew doole nga, soo jëndee ceeb bi def ci diwlin, diwlin ji day yokk sa prix ceeb. Donc yooyu yëpp Te pourtant Sénégalais yi war nañoo mun a defar ceeb boo xam ne dañ koy étuver, maanaam ceeb boo xam ne moom la ñuy wooyee parfumé, parce que dañ koy kii, dañ koy cuire à la vapeur. Loolu am na ay techniciens coréens ak ay yenn chinois yoo xam ne ñu ngi koy commencé jàngal kii ci waalo bi. Kon loolu tam kii la. Am na tam loo xam ne d'accord ma ci ak moom, mooy comme par exemple bi muy wax ne am na prix yoo xam ne de même prix la Dakar que ci région yi. Bon, c'est vrai, essence ci la bokk, mais gaz prix bi différent la. Waaw, gaz bokk ci quoi, parce que boo xoolee prix yi mi ngi dépendre ci distance bi par rapport au centre emplisseur. Ci am na ay régions yu am centre emplisseur yoo xam ne bon, ni ñu waroon a yokkee, yokkee wuñ ko. Bon, à part loolu, li nga xam ne moom la wax aussi ci l'inflation moyenne annuelle, ba tey rek c'est la même chose, c'est la variation moyenne annuelle. Cette variation boo xam ne yaa ngi jógee ci 100 ak ku jógee ci 500, variation du am kii. Mi ngi mel ni rek ñu ne taux de croissance, yow yaa ngi woon ci zéro. Soo amee taux de croissance 100 %, yaa ngi ci zéro. 100 % de zéro égale zéro. Comprendre? Bu fekkee yaa ngi woon ci 10, ñu ne yaa ngi am 0,1, ba tey yaa ëppale borom 100 % de zéro yi.
Léegi lan nga leen di proposer? Parce que man jàpp naa ne loolu moo tane ak nen bàyyi prix bu ci ne jaar ci ruq ba la neex. Yow lan nga leen proposer lu gën a xóot loolu?
Non, xam nga tey jii il faut que ñu xool nan la ñuy defee calcul boo xam ne gis nga ni ñu defee péréquation bii nii ci li nga xam ne mooy hydrocarbures yi, ba tax ne prix bi nga xam ne moom la essence di jar Dakar moom lay jar ci région yi. Ah, war nañ mën a def xool nan lañ mën a defaree benn système de péréquation pour que ñi gën a néew doole dëkk ci région yi. Dafa am région yu mel ni Kolda, nga xam ne boo xoolee résultats yi nga xam ne moom la étude statistique yëpp jox, bokk na ci région yi gën a ndóol. Te ñooñu prix yi dafa cher parce que transport bi dafa sori. Alors donc ñu xool ban système de péréquation lañ mën a def en collaboration avec les chambres de commerce. Bu ko defee ñu mun a calculer noo xam ne bu ñu ko defee dina tax prix bi ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar di subventionner ñi nekk ci région yi. Su ko defee ñu mun a am prix boo xam ne c'est un calcul mathématique qu'il est possible de faire. Ministère du commerce mën nañ ko développer. Calculer ko ba nga xam ne dinañ mën a seet nan lañ mën a vraiment atténuer différence bi. Beneen bi mooy ci régulation bi. Fi may waxee ci régulation bi mooy, je donne un exemple. Tey jii ay yàpp, ay jën, waa ji day xëy rek wax prix. Lan moo tax ministère du commerce mënut a calculer, xayma, xool coût de revient wu kilo de viande ñaata la? Bu ko defee ñu ne kon war nañ ko mun a jaayee nangam, mais ba léegi amul.
Ci yenn base gars yi tam ñi dañ naan la Linguère laa jëndee samay nag.
Da ngay gis rek waa ji Exactement. Wala mu ne way ngooñ bi dafa yokk wala yu mel noonu. Teguñ ko ci benn base scientifique.
Yooyu yomb na calculer nga foog Sénégal.
Ah waaw, parce que lépp lu ñuy jaay fii, non mais lépp lu ñuy jaay.
Waaye da daal Daara Jolof laa dem, bi may dem fay naa camion bi temps maa nga jaar fële Mbàkke.
Da lay wax dem naa Thaïlande, pourtant da ngay vérifier. Donc loolu je pense que war nañ mën a def.
Ñoom Alassane Samba Diop ak Mamadou. Xam nga duñ la wax nañ jëndee nag yee Jolof. Bon, c'est pas facile quand même.
Waaw, mais en fait il faut que ñu jublu foofu. Il faut que ki nga xam ne mooy jaay, li muy jaay mu ciy tedd sans mu lor ki nga xam ne mooy jënd. Te pour loolu mun a am, il faut que mu am ay éléments objectifs yu ñuy xaymaa li muy jaay, ndax nekkul di loraate wala déet. Donc
Mais ñu xool ci produit yi nga xam ne ñooy gën a feeñ ci kër yi Sénégal. Est-ce que du foofu la ñu war a gën a najee mbir mi? Parce que aussi bu ñu toppee prix yëpp, def naa duñ ci génn, mais yi nga xam ne fondamentalement ñooy tax borom kër yi sëngeem, est-ce que état bi mënut a jëmale foofu campagne am quand même? Bàyyi ay soble yeeg, parce que soble du denrée de base. Soble day safal rek, mais du denrée de base.
Bu dee bu dee chaque jour nga togg kilo soble 300 Bu dee Non, bu dee chaque jour nga togg kilo soble 300.
ceeb bi ngay dank nga xam ne njaboot gi da ciy soxla ay kilo yi kilo, defe naa ni yooyu quand même ñoo jar a téye.
Exemple simplement simplifié rek, te nit ñi li ñuy togg ëpp na loolu. Mais boo xoolee loolu rek, 300 francs par jour, 10 jours yu nekk 3000 francs la.
Mais bu ma waxee ceeb bi, xam nga ci nga ngay sortee kilo moo ëpp, courant bi naka noonu, luyaas bi.
Ak diwlin ji.
Fondamentalement yooyu la ñu war a téye.
Diwlin ji, xam nga tamit temps yi amoon na yokkaat tuuti parce que prix bi mu nekkoon avant.
Diwlin ji bari sax baaxul ci santé. Bul encouragé gars yi ci
Non, encouragé wu ma, mais xam nga da nga wax ne yi ñuy gën a
xam nga yaa sànq Serigne mu ngi wax habitude de consommation yi. C'est-à-dire que dañuy def publicité yi takar naasa ci rajo ak télé yi.
Non, da nga wax li ñuy gën a
Bon, également état bi, taxe yi moom xam naa lu ñu gën a importé mu jël. Mais il faut équilibrer la balance commerciale.
Waaw, mais da ngaa wax yi ñuy gën a jënd, loolu la ñuy gën a jënd: diwlin, ceeb, suukar.
Yéen def leen campagne ne gars yi bàyyi leen yi leen di rey.
meew. Non, d'accord nañ.
Sëriñ, ci wàllu importation gi maa ngi koy wax, sénégalais aussi li ñu sonal ñun, est-ce que du ñàkk bëgg a consommer local gi aussi? Parce que ñun tam dañoo bëggul suñu alal, lu ñu fi mën a defar nga dégg ay sikk. Est-ce que importation bu wàññeeku woon du am ak tan?
Waaw, mais loolu xam nga réew mu ne boo dem, état bi moo koy niveler. France bu contrôlé wul woon économie am, États-Unis contrôlé wul économie am, nit ñi envahir ko. Dama lay jox benn affaire rek, mooy France 1584 Boobaak léegi mu am 500 at, dañoo jël benn décision ne nañ interdire exportation matière première, mais interdire importation produit fini.
Produit fini yi.
Xam nga tey ñu ngi ci foo xam ne boo waxee ñooy la OMC, mais Sénégal li ko neex mi ngi koy protéger. Mi ngi protéger sucre bi, mi ngi protéger li ko neex, mi ngi protéger carburant, mi ngi protéger. Je pense que fi ñu war a dem, réew da nga leen di conditionner, da ngeen di conditionner. Ndax États-Unis tey boo fa bëggoon a dugg produit alimentaire, y a un problème, dañ la indil ay normes, indil la ay coow, indil la yëpp. Beneen bi ci des mooy comme exemple, ma jox la exemple, am na loo xam ne sax dama mën naa ko wax bi ngay wax affaire bateau yi, parce que loolu dama ci kontaan, parce que yaa ngi rappelé wu bateau yi nga xam ne mooy dem Ziguinchor, bañ ko bëggee jël ci waa bitim réew jox ko Sénégalais yi, dañ fi nekk coow lépp, mënuñ ko, mënuñ ko, te fekk boobu Sénégal ñoom ñooy premier armateur en Afrique. Sénégal bi ñuy wax naan waaye Sénégal yi mënuñ dawal bateau, ñoo def nii ñoom ñoo, mais biñ ci ñëwee gis nga tey bateau ñëw na, ñaari bateau ñëw na, yeneen bateau. Je pense que loolu état bi mi ngi def ay jéego. Mi ngi defar port Ndakhonga, defar na ko ba noppi sax. Je pense que très bientôt dana am bateau yoo xam ne au lieu que ñuy jaar Gambie, te benn bateau bi li muy li benn bateau bi mën na jël lu mat 20 camions, c'est sûr que moo gën a yomb. Léegi ma ñëwaat ci prix yi importation. Xam nga tey ñi ngi wax autosuffisance riz. Gëm naa ne Sénégal mën nañ produire lu ëpp loolu, mën na nekk. Mais ndax danañ ko mën a jaay? Ndax tey ceeb bi boo ko jëlee au prix de revient producteur, mooy bu bayee ba noppi nga teg, jël Thaïlande bi lim coûté nga teg. Sénégal moo gën a yombale deux fois. Mais bu ñu demee mu usiné, transporté, teg ci boutique bi jaay, Sénégal bi gën a cher la, même bu ñu leen laajul mel. Parce que dama la jox exemple usiné, da ngay gis sac bi nga xam ne nii moo def ceeb bi jóge bitim réew, yow boo ci solee ceeb indi ko, 12 % ngay fay droit de douane. Nga jël sac bi individuellement indi ko pour def ko si ki ñu fay la 50 %. Comprendre nga li ma la bëgg? Nga dem ci kii usine carburant, këlee ko gën a yombale. Kon man autosuffisance lu ma gëm lu mën a nekk la, mais ndax danañ ko mën a jaay? Te gis nga ceeb bi nekk Waalo, boo ko transporté yóbbu ko Kaolack, transporté mën naa gën a cher nga jële ko Thaïlande indi ko Dakar. Kon je pense que ba léegi damay dikkaat. Problème soble bi tamit, comme li directeur wax, réew mu ne dafa am norme. Norme yi moo ëpp importance contrôle prix. Mooy bara ñoo jaay soble di ko teg ci marché bi. Ah, Sénégal rek la ñuy xëy kenn ku ne jël teg jaay, mais réew yëpp, France boo fa yóbbu woon nangam, bala nga koo jaay da nga dem ci ñu war a xool, ñu ne la soble bi mën nañ ko jaay, mën nañ ko jaay, mango bi mën nañ ko jaay, mën nañ ko jaay. Loolu lépp dafa am partout, loolu jotewut ak dara. Te je pense que loolu bu ñu ko defoon ñeme ko, mën naa am Sénégal dana gën a cher la. Sénégalais bi bu gisul soble international dana ko jënd, ndax saa yi nga ko bloqué mu jar ba jeex tàkk. Ma joxaat la beneen exemple, diwlin. Xam nga man d'accord naa ñu ne chinois yi ñi ngi jënd suñ gerte, lu tax ñu di ko yóbbu? D'accord naa ñu ne buñ ko jënd, waaye bu loolee la nañ wax ne bu ñu jaay diwlin. C'est-à-dire tey bu ñu interdit woon ne diwlin du fi dugg, wax naa ko kenn mu ne ma oh kon day cher. Ma ne ko baykat bi, ma jox la exemple, nga ñëw jënd gerteem 200 francs jaay ko litre diwlin 500, ak nga jënd gerteem 500 francs jaay ko litre diwlin 2000 francs, bu ko gën a. C'est-à-dire habitude consommation yi, revenu yi dañ ko war a xool nan lañ mën a fexe ba nekk ci àll bi, am revenu bu baax, am dund gu baax, am lu normal. Loolu tamit day pousse nit ñi ñu mën a dem dëkk ci àll bi. Parce que baal ma tuuti rek ma wax la, parce que dama lay jox exemple. Xam nga tey soo demee réew mel ne Maroc, loo gën a sori dund bi gën a yomb. Xam nga Sénégal dañ naan la carburant bi ngay jënde Dakar ak bi ngay jënde Kédougou ñoo yem. Maroc du noonu, carburant bi ngay jënde Casa ak bi ngay jëndee la laxlu fee mën na fa jar 1 euro, fii nga jënde ko 200 francs wala 100 francs. Parce que loo gën a sori rek, l'état bi di def ay possibilités pour que nit ñi ne ah, Kédougou moo gën a yomb dund, fii moo gën a yomb dund, Fouta moo gën a yomb dund, kon nañ dem foofu.
Encouragé ni ñu
Voilà, mais xam nga ñun léeg-léeg dañuy am envie investir. Je donne un exemple, investir ci région yi, comme investir ci région yi. Mais boo bëggee jël ay compétences, da nga leen di fay deux fois salaire. Léegi nag yow la ngay jaay foofu ci région yi day gën a cher. Après ba mu yàggee nga ne lii baaxul, nangam ak nangam. Je pense que politique réel état bi ci affaire yii na contrôler normes yi, protéger économie am. Àdduna bépp ñuy protéger économie. Affaire OMC loolu lu ñuy Mais ñu ngi koy def.
Malgré yi ñu signé ndoor ak suñuy naataangoo. Waa tout ça.
Ñu ngi koy def léegi. Bari tey maa ngi wax ministre de l'élevage. Ma di ko wax salon de l'agriculture dañ fa war a yóbbu xar wala yóbbu, mu ne ma wuu France six pays lañ may. C'est un système de protection rek. Ay système la yu ñuy teg rek, boo dikkee ñu ne la norme. Xar ma jox la benn réew, ma jox la exemple. Am na benn réew bu ñuy wax Singapour. Dañ fa tere singom.
Singom lañ fa tere. Parce que nee nañ singom day yàq. OMC ne leen da ngeen ndegam ki ngeen pays exportateur, da ngeen war a def singom. Ñu d'accord, ñu autorisé ko, waaye jël ci seen réew ne singom ci pharmacie lañ koy jaay ak ordonnance. Xam nga ñooñu, c'est-à-dire régler nañ seen problème. Sénégal tamit lu mu bëgg a régler, mën na ko teg ci ay textes, ci ay droits, régler ko, protéger économie ma, nit ñi liggéey, parce que nit ñi état bi di jël di def ay bourse d'emploi ay tout ça, yokk nit ñi. Ñu am alal jënd kilo ceeb sax 500 francs moo ëpp importance, ñu leen koy jaay 100 francs te duñ ko mën a Voilà.
maintenir gars yi ci Waaw, man bañ a tudd, c'est vrai que kenn du xeebal nit ak ndimbalam. Mais quand même fexe nu ñu yokkoo moo gën ñu maintenir ci waaw.
Waaw, nit ñi yokkoo Vraiment. Mais Sénégal daal li ñu war a xool mooy téléphone, transport, ñaar yooyu buñ ko réglé da nga gis léegi transport du dañ ko war a wàññi, dañ ko war a organiser. Mooy oto bi mën a amortir lu bari, camion yi mën a dem dikk ñëw dem dikkaat, nga xam ne nii au lieu que ñuy fay 1 million mën nañ fay 500 000 aller retour. Kon boobu bés bu ñu wàññee prix bi, prix gasoil bi, wala ñu wàññi dara, dana am importance ci prix. Mais bu fekkee gasoil beeg yooyu yëpp, comme ni ma la waxee, représenté wul 3 % ci prix bi, mën nga koo maye sax, wax leen ne leen je vous donne gasoil gratuitement. Mais su fekkee oto bi dawul, du mën a laal prix bi.
Mu fekk aussi jaaykat yi bañ a laxas jaan ci yëf yi, ndax c'est vrai que monsieur le directeur yéen a ngi fi pour ay régulation yooyu. Mais sénégalais itam, ni ma ko waxee, ñu baal ma rek, dañu soxorante suñu biir. C'est-à-dire que dañu nekk ci sénégalais, da ngay gis dara manqué sax, waa ji làq ko jaay ko triple bi lu muy jar ñetti yoon. Ñoom daal na bénéfice bu dugg rek quoi. Yeneen sax ñu ne yenn commerçant yi ci ñi ma ko sañ a wax nag, parce que commerce métier bu noble la, waaye yenn commerçant yi gars yi ne ñii du ñu dem àjjana, ñu baal ma. Naka la ñuy def ba yërmande gi ak respect, pas yërmande sax, mais quand même yat wi tiim leen, bu ko defee ñu respecté normes yi?
Assane, ma wax la loolu, dañ koy nga baal ma. Dañ koy man Dañ koy théoriser, dañ koy wax.
commerçant yaa ngi réagir.
Mais dul am. Gis nga commerçant, ni muy jaayee bénéfice noonu lay jaayee perte. Xam nga créer condition boo xam ne nii.
C'est très difficile nga gëmloo ko consommateur.
Waaw, d'accord, consommateur man ñun avant qu'on soit commerçant, on est consommateur. Consommateur moo jiitu ci ñun commerçant, parce que kenn mënul jaay li ngay consommer yëpp. Je pense que réglementer mbir mi, teg ko ci yoon ba nga xam ne nii ki ko deful. Ki ko
Président, le temps que ñu defar sa micro malheureusement.
Waaw.
Donc du man maa ko dagg, ah, micro bi la ñuy defar. Sëñ Mbaye, ci wàllu régulation waaye dëgëral gi également, il faut que Sénégal ko ñuy sanctionner nit ñi am nañu ragal. Moi je pense que yeneen réew yi li tax ñu régler seeni problème mooy nit dadul sañ yenn yi. Les normes sont là, ku ne xam nga fa nga war a jaar ak ay garde-fou. Fii nag dafa ragal ni maslaa gi moo bari. Ko fi teg daan sax mu am fu mu jaar ñu wàññi sanction.
Garde-fou yi sax ñi ngi fii. Ñi ngi fii, te li nga wax léegi, je pense lu am solo la, état bi bàyyi na ci xel bu baax. Mooy que du produit yëpp la moo mën a am intervention wu état. État day xool si produit yi nga xam ni moom lañ tuddee produit de base, mu mën ko administrer le prix. Te it mettre en place benn dispositif de contrôle pour di ci veiller. Leneen li ci des aussi, le régime commun aujourd'hui, c'est la liberté des prix. Loolu aussi bu ñu koy fàtte, ay options économiques la. Liberté des prix nag, pour mu mën a jëriñ ku nekk mën ci gis sa bopp, il faut que marché bi transparent. Su ñu jëlee tey par exemple farine, ma tontuwaale ci question wu bi président Momar wax léegi. Ñu constaté prix farine. Farine, 3 at yi weesu dañu gis ni que dafa am ay industrie yu bees yu ñëw ci réew mi pour defal farine. Capacité usines yooyu soo ko natee tey egg na ci 3200 tonnes par jour, donc de volume d'écrasement de blé. Alors que ñun suñu ay besoins mi ngi toll autour de 1200 tonnes. Donc c'est-à-dire il y a une surcapacité et une suroffre de farine. Suroffre farine boobu nag moo déréguler marché bi, moo déréguler marché bi ba daaw am na ci benn usine boo xam ne nii que dafa mujj taxaw. Su continuer nii beneen usine dina taxawaat. Kon dañoo nekk ci marché boo xam dafa dérégulé.
État bi defu fa régulation wala?
Waaw, en fait concurrence la.
Concurrence.
Concurrence la. Genre kii la, confrontation bu am entre les acteurs. État bi ñu ngi koy surveiller parce que état bi daf ci am intérêt. Ñun aussi ñu ngi koy surveiller parce que in fine consommateur bi gañewul ci confrontation boobu. État bi ci mën a jël aussi ay jël ci fiscalité am aussi en termes de TVA, gañewul si trop. Ndax prix yi ñu ngi wàcc. Loolu ñu ngi koy saytu au niveau du ministère du Commerce. Le moment venu aussi, su waree am impact sur le prix du pain aussi, incha Allah dinañ jël mesure boobu. Alors pour revenir ci li nga waxoon léegi si ban dispositif la ñu war a mettre en place. Mooy un marché transparent, des acteurs responsables. Tey jii suñu jëlee marché bu mel ni par exemple transport, marché bu tijjeeku la. Ku nekk mën na, ku nekk am na fi place, na ku nekk ñëw. Li tax tey sénégalais yi am problème di jënd si kii wala naan lu ma teg ma tegoo ko, c'est parce que aussi ñoo ko nangu. Parce que li fi kenn ki li fi nit yor di ko jaay, du moom rek moo ko yor, am na ñeneen ñu ko yor.
Ñun dañuy fexe ba marché bi du fermé wu. Su ku nekk amee, yow li ngay bëgg na ko ku nekk am. Su ko ku nekk amee, concurrence bi su doxee ni mu war a doxee, prix bu raisonnable dina am ci consommateur bi. Mais nag su fekkee da nga ko beral ay nit, parce que am na ñoo xam loolu lañ bëgg, ñu fermer marché pour benn groupe wala pour kii, loolu baaxul ci état, baaxul aussi ci consommateur bi. Donc loolu aussi war nañ ciy bàyyi xel. Leneen li ma bëggoon a kii aussi mooy li sëriñ wax, ànd naa ci ak moom, muy que état bu nekk dafay protéger wu. Waaw, loolu nag ñu ngi ciy bàyyi xel, te ku xool tuuti di nga gis ni état bi am na jéego yu am solo lu ñu ci def. Loolu nag tekkiwul ni que suñu engagement yi ñu am au niveau multilatéral, au niveau communautaire, dañu am ay mbootaay yu ñu bokk, am ñu ko sëqal, am aussi ay engagement yu ñu fa jël war ko respecté. Ñaari nag waroowuñu production locale yi nga xam dañ ko war a protéger, état bi mi ngi ciy bay waaram. Waaye nag bu ñu bàyyi aussi foofu nga xam dañ fa bokk, ndax Sénégal aussi tey ñu ngi importé, waaye dañuy jaay bitim réew. Fi ñuy jaay, ndax duñu bëggoon tey ñu tëj suñu ay bunt, ñu tëj seen ay bunt. Suñ tëjee seen ay bunt, donc mën naa ne Sénégal daf ko yëg. Kon dañoo nekk ci économie boo xam ni aujourd'hui c'est une économie ouverte.
Maintenant, de façon sensible, pour ñu mën a wàññi dund gi ak ceeraay gi, est-ce que consommer local gi ak mbay mi également dooleel ko, moderniser?
Am na ci solo.
Wàllu sàmm gi.
Am na ci
parce que sinon ça sert à rien quand même de continuer ci à ce rythme là.
Am na ci
Il faut que nag ñu développer wu nag en interne.
Am na ci solo bu baax. Tey waxuma la sax ni en terme de li mu mën a jur ci koom ci askan wi, mais question de souveraineté alimentaire la. Tey su ñu jëlee lu mel ni ceeb, gëstukat yi nee nañ fii ak 25 ans, dëkk yi doon exporter ceeb yu ci bëri dootuñu exporter ceeb. Su boobaa ñun ñuy lekk ceeb, fan la ñuy jëlee ceeb suñ ko bayul?
Buñ ko bayul duñ ko lekk.
Mbuubee ni nu ñuy def? Kon du nekk ay problème mu fiscalité ak yooyu, ndax da ngay dem ba bëgg produit dootoo ko gis ku la ko jaay. Kon état bi su dindi woon fiscalité bi mu am yëpp, produit bi soo ko gisee ba indi ko fii, nit ñi duñ ko mën a jënd.
Maa ngi doon wax sànq wàllu xaw ma patriotisme alimentaire laa koy tuddee xaw ma. Sénégalais yi dañ dul am adhésion bi, doo ko sentir. C'est-à-dire que lépp lu ñu fiy jaayee rek, muy dallu ngaayoo, ah ceebu waalo woo, ñoom daal bëgguñ seen alal.
Tàmbali nag ci ceeb bi moom, ceeb bi moom wax dëgg gis naa ne mbuubeen yi moom.
Ah, très bien.
Ceebu sénégalais bi vraiment depuis que.
Momar, pourquoi campagne yu ngeen ko def consommer local gi ñu xiirtal ci gars yi aussi?
Waaw, xam nga consommer local bi, il faut que nit ñi comprendre ne état bi war na ko def. Mais war na dimbale jaaykat yooyu, maanaam baykat yi, ñu améliorer li ñuy offrir. Parce que bu fekkee baykat bi soble bi du bàyyi mu wow, da lay jaay soble bu tooy, nga togg ko mu nekk ndox, c'est très difficile nga ne waa ji jëndal soble bi tam malgré ndox la. Te daf lay coûter plus cher. Te fekk ne yow yaa ngi wër dépense. Soo jëlee soble bi, li nga ciy jënd ci soble pour nga am même résultat bi, sa xaalis da ciy gën a dem. Kooku day difficile. Di nga ko wax mu ne waaw, man kay d'accord naa ko, waaye nag comme yow joxoo ko xaalis bi muy jëndee ci soble bi, day am problème.
Dëgg la.
Kooku mooy benn.
Góorgóorlu de.
Waaw, gaa yaa ngi góorgóorlu, mais Mais damay joxe exemple rek.
Def nañ effort yu bëri sax.
Mi ngi mel ni tamit ci ceebu waalo bi. Ceeb bi vraiment sénégalais yu bari mënuñ ko togg, donc il faut que ñu jàngal leen ni ñu koy toggee. Soo toggee ceeb bi lekk léegi la tudd, boo koy denc dootul neex, day am beneen arrière goût, day xaw a kii. Te Agence nationale de la statistique def na benn étude di wane ne sénégalais yu bari dañuy def li ñuy wax photocopie alimentaire, maanaam da ngay togg añ bàyyi ci reer. Ceeb boobu boo ko toggee ci añ bi bàyyi ko pour reer, doo ko mun a lekk, da ngay gëmm di ko lekk. Parce que ceeb la boo xam ne fi muy neexee mooy mu tàng. Donc yooyu yëpp c'est des petits détails yu ndaw yoo xam ne à côté du fait que chaque Sénégalais dafa war a wax ne man kat li nga xam ne moom la ñuy defee sama réew moom laa war a tànn, dañ leen a war a accompagner. Beneen bi mooy bu fekkee ceeb bi li mu lay dikk tamit ci diwlin moo gën a bari, nga xam ne sa dépense day gën a yokk aussi, day am jafe-jafe. Kon li nga xam ne moom la man ni ma gis ci ceebu waalo bi pour mu gën a dox, nañ fexe ba dimbale leen ñu gën a améliorer offre bi, def par exemple riz étuvé. Ndax étuvage maanaam nga jël ceeb bi, nga fekk avant nga koy boj bi, nga toggee ko cóolóol, maanaam genre baxal lay doon. Day tax vitamines yeeg problème yi ne neex yi baax yi ak ingrédients yi faj ak yi yëpp nekk ci biir ci kii du génn. Te day tax enveloppe ceeb bi dafay gën a fermé wu. Su ko defee boo ciy def ndox du gaaw a lóor, boo ciy def diwlin du ko lekk lu bari.
Donc te loolu moom la ñuy wax ceebu parfumé, parce que ceeb la yoo xam ne dañ leen
Ma ne gars yi ne nañ ceeb boobu moo gën ci santé, je pense que
Président Moom du ko lekk.
Voilà.
Entre cafka gi ak wér
Moom war na ko essayer, moom war na ko essayer, du ko lekk.
Essayé naa ko, dama koy lekk. Donc ce qui fait que Sénégalais bu ne da ngaa war a am patriotisme économique. Maanaam nga ne man kat su ma gisee ñaari yëf, bii di jógee bitim réew, bii jógee, damay gëmm jënd bi, waaye nañ leen accompagner.
Non, man foofu laa bëgg a waxee quand même, parce que nit ñi aussi, il faut que aussi ñu def benn minimum de sacrifice.
Voilà.
Vraiment c'est valable pour nous tous quoi.
Voilà.
Am réew aussi booy wax ak ñoom da ngay wax li mën a ne. Waxuma sax fii léegi 25 ans bateau ceeb wala, mais bu fekkoon guerre am na ci àddina bi, ñu ne bateau yi ñëwatul, ñu am soxla.
C'est ça.
Ñun tam il faut ñu jéem a mënal suñu bopp nag dem lekk. Xanaa ku ne war nga ko mënal sa bopp, àll baa ngi fii nii.
Waaw, non, xam nga bu fekkee ne encouragé wuñ nit ñi ci mbay mi, bu boobaa kenn ku nekk da nga naan mbay mi kat amul kii, amul intérêt, xaaral ma dem dëkk taax yow uti fa dara. Donc loolu aussi il faut ñu dimbale leen, encouragé leen ci côté boobu. Su ñu leen encouragé, fixé leen, ñu toog ci cere yi. Am na lu sëriñ wax sànq, bu fekkee ne yow baykat bi li ngay bay gis nga ci mucc, mais doo dem Dakar, da ngay toog seet dëkk di kii mu am kii mu am rendement ci yow. Donc pour loolu mun a nekk, dañ lay accompagner. Damay joxe benn exemple rek, ñu ngi ci saison xaal. Boo demee Chine dañuy def jus de xaal di ko naan. Fii musuma fee dégg jus de xaal. Fii munuñ musuma dégg confiture de xaal. Xam nga confiture nu ñu koy defee? Da ngay jël sa castilor, jël xaal bi, xolli ko, def ko ci biir, yaa ngi dégg, def ci suukar, baxal ko, loolooy confiture. Loolu paysan bi dëkk Njote Seyaan wala bi dëkk Jilaxaar wala bi dëkk Ñaaxaar mun na ko def. Lu mu soxla kaleera ak safara ak suukar, jeex na. Loolu ñëpp mun nañ ko. Après lan lay def? Jënd ay bocaux, bocal boo xam ne ci ay ci la koy def. Su jëlee, bu jëndee bocal bi def ko ci présenté, mun nañ ko exporter. Mais dara amul accompagnement. Xam nga am na benn ministère bu ñu fi waxoon de la transformation
Momar, yooyu ngay wax yëpp am na fi, ah. Yi ngay wax yëpp, transformation bi am na fi.
Non, ndax gis nga fi confiture de xaal? Non, dama lay laaj, ndax gis nga fi jus de xaal?
Non, xëy na bu dul xaal di leneen, ah, les mangues quand même.
Xaal ay toni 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 xaal mooy tuuru fii. Boo demee syndicat doo mun a jaar. Fu te loolu defuñ ko. Xam nga kon théorie yooyu ñuy wax nii nii yëpp, su amul pratique du sotti. Il faut nécessairement que li ñuy théoriser nii te mu rafet, ñu koy théoriser mu rafet, ñu appliquer ko. Baykat bi soxlawul sax, li mu soxla mooy encadrement sur le plan nu ñu koy defee ba nga xam ne dina sell. Te déjà problème mu sell ni loolu du compliqué, parce que suukar dafay rey microbe yi.
Mais mu ci kaw nit ñi nangu ko aussi. Xam nga nit ñi tamit parfois, xoola xaal jooju ngay wax. Demal nga wàññi ci xaal yi ñor Dakar, da nga leen di wàññi. Bàyyiwuñ ko sax mu ñor. Boo ci xotti rek mu weex tàll.
Exactement.
C'est-à-dire que les gens aussi, il faut que ñu am benn comportement bi. Am réew du rek lépp bët yëpp dañuy jëm ca palais ba wala bët yëpp jëm ci fenn fi. Ñun ñëpp aussi ku ci ne da nga ciy bay sawaar. Je le dis pas pour décharger un état donné, mais nit ñi aussi il faut que ñu leen di xiirtal ci yoo xam ni mooy indi patriotisme boobu.
Mais am na
Yeneen réew yi da ngay gis l'Américain par exemple, c'est vrai que comparaison n'est pas raison. Gis nga ñoom ni ñuy bëggee seen réew, seen drapeau, seen mandarga, seen melokaan. Nit da ngay bëgg approprier wu sa yëfi réew aussi. Loolu buñ ñu ci tàggatee ñun ñëpp nag, ah, ñun ñëpp laa ñoo am laago bi.
Mais boo jëlee kaawu xaal.
Bàyyil xaal ji Momar, Sa kal yi di sumi.
Exemple lay joxe. Dafa bari, non, dafa bari. Xam nga li ñuy wax affaire lekk la ñuy wax te il faut que ma dimbale Mbàkke Mbàkke yeeg tukulóor yi sàlleen yi, parce que le problème de fond mooy boo xoolee su dee li nga xam ne moom ngay lekk. Xam nga Serigne joxe na benn initiative boo xam ne réglé na problème yu bari ci benn ruq bu ndaw, parce que dañ xool ñoom la ñuy soxla, ñu koy defar. Te loolu lu mën a ne la, defar saabu lu yomb la, defar saabu lu yomb la. Ñaata nit ay defar saabu? Lu dul dañuy xaar usines yi defar saabu. Defar xaal, defar comment dirais-je, confiture lu yombal. Defar peut-être jus de xaal, c'est plus compliqué parce que il faut que nga def ay système boo xam ne kii la pour maintenir propreté affaire bi kii bi. Mais donc am na ay solutions yu bari. Am na benn ministère bu am solo, ministère de la transformation industrielle des produits agricoles, boo xam ne bu am solo la. Boo xoolee les plus grandes industries fii ci Sénégal, transformation industrielle de produits agricoles la. Donc kon loolu suñ ko doolelee, ñuy def ay résultats réels yoo xam ne sur la base accompagnement yooyu, mais kon romb nañ fi.
Ah, très bien. Ci nit ñi itam di ko jënd, bañ a tëb jus de xaal yooyu dem ci Jënd importé gi.
Non, dinañ ko jënd.
Ñu jeexalee poñ bu mujj bi mooy gaz bi ñu ne feeñ na ci réew mi. Président Serigne Mboup, monsieur le directeur, naka nañ ci mën a jariñoo ci loolu? Parce que ñu wax coût de la vie bu cher. Naka lañ mën a def ba xëy na ak tan am? Sëñ Mboup, déjà ndax am nga ci yaakaar gaz boobu?
Waaw, juste rek ma complété.
C'était le dernier point.
Non, xam naa damay complété tuuti rek indi ci kii. Gis nga Alaaji Assane, suñ jëlee Sénégalais yi delloo leen affaire bi naan dañoo war a am habitude consommation, duñ ci génn. Ñun ñii ñëpp ku génn. Soo Déedéet, su ñu ngi toog fii, ñu ngi toog fii di def débat bi.
Dañ leen cee war a forcer. Xam nga wax nga sànq ni dañ leen war a
Mais buñ génnee léegi dem suñ kër, ñu tegal ñu canette Te nga bëgg a naan, doo ne ko déedéet, dama andil ma lële. Gis nga habitude consommation. Da nga koy imposer nit. Dama la jox exemple: bu néewoon circulation bi amatul règlement, comme neex na dawale, comme nu neex waaye dawale, est-ce que danañ bouger? Je pense que lu mën a doon, ñi nga xam ni ñoo yor réew mi, loolu ñoom ñoo ko war a teg ci yoon. Léegi nag rôle nit ñi mooy suñ nii nii la nit ñi ñu ne leen li gars yi def nañ ko teg, wala ku ko tegul yat bi dalu sa kaw. Ndax Amérique gi ngay wax yépp, habitude consommation yi am ak bëgg seen état ak bëgg seen lépp, dañ leen ko jàngal bi ñuy nekk xale. Waaye boo fa defee dara fii, bu la neexee nga xotti drapeau fii, kenn du la toppatoo, mais fee mën na nekk prison à vie, c'est très clair. Wala y a plein de choses. Léegi affaire gaz bi, comme li ma la wax rek, gis nga Nigéria day produit pétrole, mais fa la pétrole ba gën a cher. Xam nga am naa dara.
Pénurie carburant léeg-léeg.
Voilà, pénurie, am naa dara ak yombale naa ko, c'est deux choses différentes. Man je pense que xorom ñu ngi nii, boo demee Kaolack mu ngay jóoru.
Fu ne xorom la.
Mais boo bëggee dugg supermarché tey, paquet xorom bi nga yor, dañ ko importer dugalal la ko. Usines yi defar fii yëpp ay cube ak yooyu yëpp dañuy importer xorom bi. Je pense que affaire bi c'est profond, c'est profond et mais je pense que
Foofu lan moo ñu fa dal noonu? Ba ñu jógee ci ay jali xorom, boo rombee yoonu Saalum ñu importer xorom Sénégal.
Waaw, mais xëy na Xaaral, usine bi koy defar dafa bëgg qualité bu continue.
Fan la problème bi nekk?
Même buñ ko doon may te qualité bi continue wul, du ko am. Je pense que ñun au niveau de chambre bi ñu ngi ciy liggéey. Je pense que ministre commerce vraiment, ñun dañuy demander état bi mu dooleel ko, ñu dooleel chambre yi, parce que gis nga problème yi di am yépp mën na régler ci chambre bi, mën na fa régler, parce que mooy institution bi nga xam ne ni multicolore la. Parce que boo woowoon transporteur yi tey bëgg leen a régler problème mu transport gerte gi, seen problème rek la ñuy wax. Dañ naan ñun dafa cher, dañuy yokk. Boo woowee baykat yi, boo woowee jaaykat ceeb, mais soo xoolee chambre de commerce ñëpp fa daje. Su looloo tax mu exister. Bu problème amee dañ koy teg ñu d'accord, buñ dikkee nag moo tax ñun avis la ñuy joxe. Je pense que ci suñu décret dafa leer, état dafa wax ne l'avis des chambres de commerce peut être demandé à titre consultatif sur les droits de douane, sur les taxes. Loolu dañ koy demander autorités yi ñu xool tubaab bi nañ yëre woon chambre de commerce. Man gis naa ay livres yoo xam ne ni chambre de commerce même bon niñ koy fayee. Soo demee Kaolack da ngay gis niñ koy fayee. Dañ koy maa ngi invité Momar ne ko jus de xaal ak yooyu yëpp ko bëggee na ñëw Kaolack, am na fa, am na.
Très bien.
Moom Saalum Saalum la am na.
Jërëjëf Serigne Mboup, ñu lay gërëm, monsieur Mbaye, ci kàddu gu mujj gi ñeel gaz bi rek.
Léegi rek mooy li Serigne président Serigne wax léegi si pour que état bi protéger la production locale. État bi jumtukaay yi am na, état bi it ñu ngi si, waaye mënoo xiifal nit ki ba pare naan ko bayal. Waaw, donc dafay am lu jiitu, leneen ñëw topp ci.
Dëgg la.
Alors ci wàllu gaz bi, liñ ci mën a wax mooy lu ñu rafetlu la, nañ ñaan mu ñëw ak jàmm, egsi ak jàmm. Ñun bi may xool léegi facture pétrolière bi, chaque année dañuy importer lu tolloo 400 milliards des produits pétroliers. Xëy na loolu su ñëwee ak jàmm mën na am lu mu jural réew mi si njëriñ. Waa réew mi jëriñoo ko si jàmm.
Dëgg la nag, 400 milliards moom bari na, xaj na fu bari. Momar, ci gaz bi.
Bon, gaz bi li may njëkk a xalaat rek mooy nekk na loo xam ne lu am solo la, surtout sur le plan courant. Suñ mënee jël gaz boobu capté ko, fexe ba mu am prix yu baax pour Senelec, dina wàññi fardeau bu rëy ci ménage yi ak ci entreprise yi. Ndax bu boobaa dinañ mën a wàññi njëgu courant bi ci nu munoo xam ne day am solo. Donc jàpp naa ne loolu lu am solo la.
Day fekk équipement Senelec yi baax, ndax léegi dañu wax naan seen fi ñuy transport réseau bi. Moom tamit foog ñu jàppale leen ci, ndax un peu c'est
Senelec moom ab màgget la, fu nekkay métti.
Non, Sénégal ci boppam du Senelec, Sénégal ci boppam mooy màgget gu wopp.
Voilà, donc kon loolu déjà mën na nekk loo xam ne lu am solo la. Beneen bi mooy yal nañu Yàlla musal ci jéeye yi pétrole di indi ci réew yi bari. Parce que boo xoolee pétrole, enjeu yi ci nekk dafa am solo boo xam ne joxe na kaaw Nigéria, gis ngeen coowul Biafra, coowul yooyu yëpp, li ko waral mooy mauvaise gestion wu li nga xam ne mooy ressource boobu di pétrole. Kon su fekkee Yàlla musal nañu ci loolu, tey ñaan nañu Yàlla mu def ko, dinañ jéem a xool nuñ ci mën a génnee ba nga xam ne dinañ ci am retombées yoo xam ne dina nekk retombées yu am solo ci réew mi. Moo gën a xam ci ay ressources yu dugg ak ay emploi ak et cetera yoo xam ne dina mun a tax ñu jëm kanam.
Gars yi souvent boo xeere ñu ne Yàlla bu multinational yi ñëw jël lépp dem ak moom.
Waaw.
Xam nga ñu tam dañu
Waaw, xam nga non, multinational sax bu ñuy ñëw moom munuñ jëm dem ak ñoom, parce que seeni contrat dafa am loo xam ne état bee ko moom, donc munuñ jël yëpp rek tànk dem seen yoon. Mënul nekk, mais en général day am ay enjeux yu nekk ci biir yoo xam ne après mooy indi sur le plan politique ay jafe-jafe yoo xam ne day indi jafe-jafe yu bare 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 ci réew yi nga xam ne gérer wuñ niñ ko war a gérer li nga xam ne mooy ressources yooyu.
Très bien.
Jërëjëf Momar Ndao la woon ak ñun, président ASCOSEN, ñu koy gërëm di ko sant, gërëm bu baax monsieur Ousmane Mbaye, directeur du commerce intérieur, njënd meeg njaay mi ci réew mi, ñoom lañ ko dénk, ak président Serigne Mboup, jiite mbootaayu chambre de commerce yu Sénégal ak chambre de commerce ba ca diwaanu Saloum. May gërëm toute la technique, les caméramans, la régie ak yéen ñu doon teewlu li ci penc mi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba alxamis ak jàmm, incha Allah.